Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, mooy nekk rek maire bu Ziguinchor, di leaderu Pastef. Moom nag ndege ni démb rek mu ngi doon def li nga xamante ni mooy benn conférence de presse ngir wax ak ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi. Moom leaderu Pastef boobee di wuyoo ci turu Ousmane Sonko, moom nag mu ngi woo képp koo xamante ni sénégalais nga, da nga mobiliser wu ba mat lu tollook 200 000 personnes pour ñu jëlee fii ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal. Waaye nag loolee sax ñu bëri dañoo jàpp ni kii di Ousmane Sonko dafa bëgg rek yëngalaat li nga xamante ni mooy réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy Abdou Mbow. Abdou Mbow bi nga xamante ni jamono ji rek moom mooy porte parole bu adjoint Alliance pour la République, maanaam moom mooy porte parole adjoint bu APR. Moom nag noppiwul benn yoon di joxoñ tuuma ki nga xamante ni mooy leaderu Pastef boobee di wuyoo ci turu Ousmane Sonko, naan rek dafa bëgg taal li nga xamante ni mooy réew mi. Ginnaaw nag ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, sénégalais yépp comprendre nañ moo nekk opposition boo xamante ni dafa bëgg rek jël li nga xamante ni mooy responsabilité am de doon président de la République du Sénégal. Waaye nag du noonu. Moom nag di Abdou Mbow mu ngi naan opposition bi, sénégalais yépp xam nañ ne nag dafa am benn haine rek bu mu yoreel ki nga xamante ni mooy président Macky Sall du Sénégal. Nee na nag moom Abdou Mbow nee na sénégalais yépp jamono ji comprendre nañ ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko doxul dul intérêt personnel am. Loolee sax moo tax muy génn saa su ne di woo sénégalais yi ngir ñuy attaqué ñi nga xamante ni ñooy suñu institution. Moom Abdou Mbow jamono ji mayul dara ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Nee na nag Ousmane Sonko, ginnaaw nag bañ ko laajee kii di Ousmane Sonko dafa wax ñu jëlee fii ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal. Moom nag Abdou Mbow nee na waaw, ndaxte ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko moom nag dara ñoru ko lu dul fauteuil président de la République du Sénégal. Waaye nag nee na bu dee da koy am sax, waaye na xam ni am ko du noonu. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko jamono ji mu ngi dànkaafu képp kuy sénégalais ngir mu ñëw ñu déloger kii di président Macky Sall. Ñu bëri nag jàpp ni loolu ay waxu kasaw kasaw kase la. Waaye nag bu fekkee ni dafa yaakaar ni jëlee fii ki nga xamante ni mooy Macky Sall noonu la rek, mu ngi ndax boppam. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy Abdou Mbow di adjoint porte-parole bu APR. Moom Abdou Mbow mu ngi jeexalee rek naan ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mérité wul benn yoon nekk ab maire.